Kat nekk ci kàngam. Waykat fecckat yooyu ñu dugaloon. Ñoom tamit dañoo war a def seen bopp ni noonu lañ doonee kàngam. Parce que Wally lu mu munul la leen indee. Parce que munul way boole koog di fecc. Léegi dafa xam ne way lañ koy doyee. Parce que ña fa ñëw, déglu baatu Wally la lañ fa ñëwee.
Moo leen ñor.
Mais tey ñëpp a ñëw taxaw yor seen bët jaxaran. Spectacle lañ wax, spectacle kan moo koy def? Fecckat. Léegi fecckat yooyu, spectacle bi ñoo ko war a yor. Ñoo war a neexal spectacle bi, ñoo war a def lépp. Loolu lañ leen fa indee. Lim leen indee kay, boo ci nekkee rek nekk nga ci li nga war a nekk.
Mais
boo nekkee leneen rek, taxul woon loolu mu paasal la ci wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que promoteur bi, ma wax la loo xam ne ni kenn du ko dindi. Ku dul musicien yi, promoteur bi paasalu la. Keneen koo fa gis muy langi langi moo paasal boppam. Waaw.
Keroog moo paasal.
Paas pour dem di duuli nag. Toog te bañ a duula ko gën. Wax dëgg Yàlla, waaw.
Toog te bañ a duula ko gën. Merci beaucoup ci mboor yi. Mais ñu ñëw ci biir scène bi, ñu pare ak scène bu exceptionnel.
Waaw.
Nga gis xale yi Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya.
Waaw.
Nga pare ñu ni dañ doon xeex seen appartement.
Waaw, xoola Li ma lay wax ni
li ma la déggee xeex boobu. war nañ dem ba biir Europe di fa xeex ñoom.
Waaw, léegi ma wax la dara li ma lay wax nii.
bàyyi Sénégal di xeex
Xoola, amul kenn ci ñoom ku la koy wax.
Muy lan?
Est-ce que xam nga loolu?
Wax ma ko.
Dama ne seen bàjjan ñoom, seen bàjjan bu ñuy wax soxna, moom sax moo leen dàq fecc.
Kan, Ndeye Ndiaye ak Awa?
Ak Awa, Ndey Njaay ak Awa Banaya. Chaque jour Waly Seck buy way Mbay si Njaay, est-ce que xam nga day wayaale Ndey Njaay ak Banna ak day way Ndey Njaay ak Awa Banaya.
Ak Awa Banaya.
Waaw. Xoola Mbay si Njaay ak Waly Seck lan lañ bokk? Xam nga ko?
Dañoo yàgg de.
Doomu ndijaay lañ ak doomi bàjjan.
Doomu bàjjan. Këram la newoon.
Kee mère Khady Seck moo ko jur ak Maas Njaay.
Ndeysaan, dafa yàgg, Dafa yàgg.
Xaara tuuti, xaar tuuti. Mère Khady Seck moo ko jur ak Maas Njaay. Kee Coon Seck ko jur. Du doomu ndijaay ak doomu bàjjan. Xoola Ndey Njaay Bànnaya ak Awa Bànnaya, papay Ndey Njaay ak yaay Awa Bànnaya ñoo bokk ndey ak baay.
Papay Ndeye Ndiaye ak yaay Awa.
Papay Ndey Njaay Bànnaya.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mooy Nunu Kunda.
Nunu Kunda.
Ak yaayu Awa ñoo bokk ndey ak baay.
Kon ay doom di jaay ak doom bàjjen.
Aw Ndey Njaay tey bu taxawoon ci kaw seen bi mbéj Awa, lu si yoonu nit ñi, rakam la, rakam lenge.
Mais est-ce que tamit.
Xaara, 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 maa ngi ñëw booy, bul jaxase. Yaa ngi dégg? Seen bàjjan moo leen woo ci seen hôtel ñoom, di leen jubóole. Awa dégg kii Ndey Njaay toog di xaar Awa pour mu ñëw ñu nuyoo. Awa bañ a ñëw, yéex a ñëw gi baaj kee nag. Awa di wax ay waxam si la ko Ndey Njaay dégg naa mbéj ne ko duma sa moroom. Lii la li ñuy wax yépp dañuy duul, amu fa.
Kon xeexante bi gajjante Yooyu noonu yëpp
Dégguloo ma? Ñoom ci biir fi ñu newoon, ñoom ñu ñoom Bànnayaa kese ñoo fa nekk.
Ndeye Gueye nee na dégg na coow li de.
Dégguloo, bu ma waxal ay duul booy. Xoolal, man danga ma laaj, dama lay wax information quoi, bu ma wax waxi ñeneen.
Man tamit information yi ma jot laa lay.
Waa, demal.
Waaw.
Demal.
Ndeye Gueye moom nee na carrément dégg na coow li. Mais génnul sax di àtte.
Dégguloo ma? Kon kay mooy musiba naaru laay bu déggee coow a ñaaw ñaari xale yi ngay magum jëmm nga war a dem àtte ji ñëw di nettali loo def. Mu ngi mel ni nga fekk safara muy tàkk nga jëlaat almet teg ci. Yaa ma waxaa. Dama ni fi ñu nekkoon Ndey Njaay moo fa nekk ak seen bàjjan ak ñoom. Waaw.
Kon xeex boobu noonu amul.
Kenn du la Waaye kenn du la wax ne la Awa dafa dem dóori Ndey Njaay. Du noonu, ay mag ak rakk lañ.
Man de dama dégg nañu xeex gajjante.
Dégg Booy, li ma la jox nii bu la doyul leneen du la doy. Li ma la wax nii moo nekk. Man mbir du xew rek may rëbbi rëbbi de. Démb bi ñuy wax mënu ma woon génn leeral ci guddi gi. Mais man du ma demee ñoom ni ñuy demee, parce que du ma def lu xew may profité naan dama ciy wut buzz. Booy, man soo biisuma de. Damay ginni Sénégalais yi ginni. Seen bàjjan moo leen woote, war na leen mën a woo bu seen bàjjan bu tudd soxna. Kon tur jox naa la ko.
Waaw.
Woo leen ñoom ñaar pour ñu gën a nekk benn. Léegi nag jubóole ñaari xale. Yëngu-yëngu mën na am ci bruit la dégg, mais xam ci biir gisu fa dara, kenn fekkeewu fa dara. Ba pare xam nga la moo ma jaaxal? Lu tax ñooñu génn di live? Ñoom nee nañu, ñenn ñi nee nañ xaritu Waali lañ.
Ñenn ñi nee nañ magu Waali lañ. Mais léegi yow magu Waali nga, kee nee na xaritu Waali nga. Bu dara xewee ci ñu xam ne dañoo nekk ci orchestre bi. Léegi nettali bi lan moo ko waral? Da ngaa bëgg Waali avancé wala yow da ngay daaneel Waali?
Mais démb ñaar ñi ñoo génn, Ndeye Gueye moo génn ak Pawlish.
Dégg ku mën a génn laa wax nga ma lan na Mbay si Njaay génn nga ma ay Ndeye Gueye ya xanaa déggoo ma.
Mais Ndeye Gueye est-ce que nekkul en tant que seen mag la génne?
Waaye
te moom génn ba expliqué moom it coow la mu coowoon.
Nday sama jigéen la. Maa ngi Ndeye Gueye xam nga benn la. Mais dama ni bu déggee coowal xale ne génnul àtte. Musiba naaru laaya ngoog. Bu ko seen bàjjan newul woon ñoom ñu jote nag.
Mais lan nga leen di conseiller ñoom ñaar parce que.
Waaye booy doo toog ñooñu ñoo bokk sax dafa bu ma bañul. Ñoo bokk néeg. Kon lii moo lay won ni ñooñu seen xeex du sori. Mais ñoom ni ñu garaawalee xeex bi, ñu ngi yàqaale ay doomi jàmbur. Booy Ndey Njaay Bànna ya ak Awa Bànna ya, su ñu nekkoon sarak yow, ñu jote ñoom ñaar, est-ce que di nga génn waxee comme ñu gaa yi waxee?
Déedéet, déedéet.
Xoola ni ñu jotee, bu ñu nettalee woon noonu, alhamdulilah. Mais ni ñu jotee nettaliwuñu noonu. Man maa la wax lu la kenn dul wax. Seen bàjjan moo leen woo ñoom pour jubóole leen, pour de xuloowuñ sax, daf leen indi teg leen pour bu ñu nekkatee ci kaw seen, pour ñu jubóo. Ba pare bi ñuy fecc ñoom seen bàjjan a ngi taxaw ci suuf, moo leen dàq fecc foofu.
Seen bàjjen ba fecckat la.
Fecckat la. Tur laa la jox. Seen bàjjan boobu bu xoolee ni ñuy doxalee ci kaw chaîne, mu pare woo leen pour gën leen defar. Xam nga kooku da doon defar ay doomam.
Kon yoonu kenn newu ci woon.
Waaye bàjjan bi def na yëfu bàjjan de. Bàjjan tuddul bàjjan de, xam nga nu mu tudd? Baay ja, baay ja, papa bu jigéen la. Gisoo ko, baay ja la tudd, bàjjan.
Bàjjan.
Bàjjan boobu moo leen woo di bëgg ay doomam gën a avancé. Ay doomam tamit booy boole ay xale bruit munu ci ñàkk. Ñuy bruit, dégg naa kenn ki ne ko yow duma sa moroom de, dangaa réew. Xaw ko mbéj. Ñoom yow nga ne dégg nga bruit, nga nettali lu xam ne romb na bruit.
Kon maanaam ñi doon live démb dañoo def lu neex.
Waaye Dañuy fen. Liñ fa nettali yépp ay fen la laa wax nga naa ma maam benn bañ. Seen bàjjan moo leen woo di leen jubóole ñoom ñaar.
Mais ñoom ñaar.
Déedéet, xuloowuñ, daf leen woo pour wax leen pour bu ñu yéegee ci chaîne, pour ñu gën a nekk benn, répété ànd si la jaxasoo noonu am. Du dëgg.
Ci la jaxasoo am.
Te jaxasoo bu amee, ñoom ay mbokki kese du ñu yàq seen mbokkoo. Gis nga mbokk jàmbur bu ñu la ci xajalee ba dugal la ci, bu ci dugal sa fayda ak bopp. C'est-à-dire que ñi fa nekk di ku ruux Awa, ku ruux Nday Njaay ak affaire yooyu, yaa ngi dégg. Xoola man Awa, ñi ma fecckat yi ma gën a sopp moom si la bokk. Man mais man maa dul waxal nit lu dul dëgg.
Lu dul dëgg, mais Ginnaaw yaa dul waxal nit lu dul dëgg, lan nga leen di conseil ñoom ñaar pour que bu ñu nekkatee ci seen ñu mën a ànd?
Du dëgg.
Parce que ñoom ñaar seen polémique, nit ñi yàgg nañ ci dégg dara que ñoom ñaar dañuy rival lañ te ñoo bokk même famille.
Waa jarul ma leen Waa déedéet, kaay mu wax la dara. Xam nga tey Ndey Njaay Bànna bu ñëwee ba Raamdaan, képp ku ñëw Raamdaan am na lu la indi.
Mais xam nga lii dafa rafet.
Waaw, parce que Awa bii ci ñoom Tarba Mbaay la newoon.
Lii dafa rafet.
Awa Bànna ci ñoom Tarba Mbaay la newoon. Kee tamit jóge fee ñëw. Ku gis nga Raamdaan ñi fa ñëw, ku fa ñëw riire, ñenn ñi riire leen indi, ñenn bi pënd bi indi leen, ñeneen ñi leneen ak leneen, ku nekk ak li la indi. Du dëgg. Mais bu ñu àndee nekk foofu di fecc, tey Ndey Njaay Bànna bu fa bàyyee Awa Bànna ya, pour Awa Bànna ya kese munul fecc lépp.
Mënul fecc lépp, c'est vrai.
Awa Bànna bu fa bàyyee Ndey Njaay kese, Ndey Njaay daa mën a fecc lépp. Mais tey sam ñu indil la sa mag, yow tamit ñu indil la sarak, soo contré sarak wala nga contre sa mag, ñu dem indil la beneen fecckat bu la gën a xotteeku. Booboo gën a métti yéen ñaar nga xam ne yéen a bokk seen benn maam. Xoola ko bu leen kenn conseillé.
Kon nañ leen bàyyi noonu.
Xaara nunu kundaa dañ daan wax téléphone. Du ngaaka mooy papa yi Ndey Njaay. Te yaayu kii, yaayu Awa, moo dàq fecc Awa. Ñooñu bale la ñuy fecc, bale. Ñoo ñii dañoo mën a fecc, ñii seeni yaay ak seen waa kër ñoo dàq fecc ñii. Du dëgg. Te ñooñu du ñu ngaaka, te ba pare ñoom seen maam aar la, dañoo yàgg ci aar. Jaru ko, ñoom dinañ defarante.
Amul leneen lu ci nit war a dugg di ñëw ci réseaux sociaux yi naan diw dafa réew, diw na defar weenam yi, diw na defar lii, diw na defar laa. Loolu buñ ko def. Ndey Njaay, ku mu doon sa doom, am na wax yu xam ni doo ko ko wax. Ab bu ku mu doon sa rak, am na yoo xam ni doo ko ko wax. Awa Bànnaye, ku mu doonoon sa doom mbaa sa rak, am na yoo xam ni doo ko wax. Mbokki jàmbur nag, ñoom ñaar ñi xuloo ñoo bokk benn maam. Seen kii papa jeeg yaay ji ñoo bokk ndey ak baay. Keneen ku ci wax, barki rasulullahi. Wante nag nit buy dund te xam ne bu dee safara la jëm, lu ko neex def. Loolu la quoi. Non.
Bu ma déggee ni ngay waxee, maanaam Ndeye Gueye, le fait que mu def.
Waaye bul may wax waxu Ndeye Gueye.
Non, Non, mais.
waxuma waxu Ndeye Gueye. Dama ni waaw booy, xaara xaara, déedéet. Émission bi du ma ko def ci Ndeye Gueye. Man defuma Ndeye Gueye.
Non, parce que démb moom moo fi
Waa xaara, waa booy, xam nga man lii laa gën a bañ suma àddina. Xaara ma wax la benn affaire. Kull ku génn laa wax, waxee neneen lu dul ni ma la waxee laa wax. Rambaaj la.